Pompe am na.
Di leen wax nag ni ñoo ngi daje fii tey ci Masaalikul Jinaan, ci jumaay Serigne Touba, war a déglu ndigal li nga xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci jëwriñ Alhaji Mbackiou Faye mi fi toogal Serigne Touba ci Ndakaaru ak li ko wër. Ma bëgg nag ñun ñëpp ñu bokk déglu ko. Di nuyu nag tey sant bu baax waa presse bi, ndax presse parlée ñi ngi fi, presse écrite ñi ngi fi, presse visuelle ñi ngi fi. Di ki nga xamante ni moo yor kàddu sëriñ bi ci Ndakaaru ak li ko wër, ñun ñëpp nañu maase déglu ko ba li nga xamante ni ay ndigal la mu mën na ko jottali, ñun ñëpp ñu bokk jëfe ko. Jërë ngeen jëf, bisimilah.
Ok, kii nii, voilà. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ku ci nekk di la nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, di leen sant ci wuy si bi ngeen ñu wuy si fii ci Masalikul Jinaan. Ñu di leen jottali ay ndigal yoo xam ni ñoo bawoo ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des Mourides, mi nga xam ni moo nekk ci bopp yoonu Murid, nekkal fi Serigne Touba. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko sa Borom yàggal, wéral ko, ba li mu bëgg a def lépp liggéeyal Serigne Touba, mu liggéey ko ci ni mu ko bëggee te ñu ànd ak moom. Ñuy gërëm bu baax njabootuk Serigne Touba gépp, di leen ñaanal ñu yàgg fi te mu ànd ak wér. Woote bi nag, comme ni ngeen ko gisee fan yi ak xew-xew yi nga xam ni moom la ñu jànkonteel ci réew mi, muy feebar bi nga xam ne bii depuis daaw ba léegi mi ngi wër àddina bi, nekk loo xam ne lii du lu ñu beral Sénégal rek, àddina bépp la wër. Waaye kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi, bu ñuy wax waa réew mi la ñuy waxal, muy waa Sénégal, rawatina ki nga xam ni moo nekk ci bopp yoon wi, nga xam ni moom la ñuy déglu ay ndigalam ak i tereem, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér. Ngeen dégg gis tamit bi nga xamee ni bii nattu bi nga xam ni moo dal àddina bi yëpp, muy pandémie bi di Covid 19, ba mu tàmbalee ci 2019, taxawaay yi nga xam ni yëpp taxaw na ko ci, muy taxawaay yu mat sëkk, nekk ci côté état bi, nekk ci côté askan wi, nekk ci côté wetu taalibe yi, jàppale leen jàppale gu mat sëkk ci li nga xam ne lii mooy ay ndimbal li ñu mën a gis, muy ndimbal yu am solo. Ñu gis na nga xamee ni bii ba mu tàmbalee moom la def, jël ndimbal lu am solo joxe ko, boole ci tamit ay ndigal yoo xam ne yii képp koo xam ne kii da ngay déglu ndigalam nga tënku ci, mu joxe ay ndigal, ndigal yoo xam ne yii ba ñu ko sàmmoo ak moom, gis nañu tamit njariñ la nga xam ne lii am na ko. Ba loolu moo ñu may ci kàttanu suñu boroom ak ndimbalu Serigne Touba, ba màggal gi ñëwee ñu màggal ko ci jàmm ak salaam, te ku nekk gis na ni màggal gi ni nga xamee ni bii noom la ñu sa boroom dimbalee ba mu jàll ak jàmm te amul benn tolof-tolof bu jógee ci wàll woowule. Ñu gis tamit ni ci période màggal gi mu woote, bi mu wootee laaj nangami million ci ay masque, ñu ni 5 million ay nit dinañu ñëw màggal si Touba, taalibe yeeg jullit yeeg ak bonne volonté yépp, ku ci ne jël ab lim bu takku yónnee ko Touba, jox ko ko pour ñu mën ko distribuer pèlerin yi. Yemul ca loola, dafa jëlaat lu toll noonu ci ay masque tas ko ci réew mi, ba nga xamee ni bii képp ku daan ñëw jóge moo xam barab boo mën a jóge ci réew mi, da ngaa yóbbaale sa masque boo xam ne bii sëriñ bi moo ñu jox ndigal ni ñi nga xamee ni bii ñoo féetewoo ca gox booba, nañu fexe ba ba ñuy ñëw ñu jox leen ay masque ñu indaale ko. Ba Masaalikul Jinaan mi yónnee na fi woon ay junni junni junni, téeméeri junni masque, daanaka jege na ko, ba nga xamee ni bii joxe nañ ko ñi nga xam ne yittewoo nañ ko yépp. Yàlla defal ñu sutura bu rëy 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 rëy.
Nit ñi jëfe ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane, te santaaneem juuyoowul ak li nga xam ne lii mooy ñi ñu seqal réew mi, muy autorité yi nga xam ne mooy autorité yi politique. Te bopp autorité bi, le président de la République Macky Sall nekk ci. Ngeen dégg message am yoo xam ni def na ko ay yooni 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 yoon, loo xam ni jubluwu ci dara lu dul lu aar réew mi, aar askan wi. Loola nag moom la sëriñ bi yeesalaat. Ngeen dégg fan yi ni nga xamee ni bii def na ko fële ca Touba, daa di joxe ndigal képp koo xam ne yaa ngi wéye ndigal ngay sol masque yi ba pare, li nga xam ne moom la ñuy sàmmoog moom muy les mesures barrières tamit nga sàmmoog moom sa kemtalaay kattan. Ndaxte loolu buñ koy wax kenn waruñu cee jëkk, ndaxte ku la ni moytul daanaka dafa bëgg nga mucc. Mucc nag Yàlla moo ko yor. Yàlla mooy ki nga xam ne kii ku mu bëgg nga mucc di nga mucc. Waaye Yàlla tamit moo digle ni ñi nga xam ne ñii dañoo am xam-xam, te mu wax leen ci Alquran, tudde leen ñi nga xam ni mooy boroom xam-xam yi. Ulul albaab yooyu boo déggee ñu koy wax mooy ñi nga xam ni jàng nañu, xam nañu ba pare seen xam-xam màcc na ci lu demee ni maanaam mbirum paj. Bu fekkee ni dañu ni nañ sàmmoo ak i ndigal, nañ aw fii, ñun ñëpp bu fekkee ni bii juyowul ak li ñu diine sant, dañ coo war a ànd. Te it sëriñ bi loolu la bëgg rek, na mu ko digalee fële ca Touba, digle ko tamit ca jumaa ja nga xam ne bii mooy suñu jumaa ju mag jooju nga xam ne fa la suñu yaakaar nekk, Cheikhul Khadim, Khadim Rasoul. Lay atteb Touba mooy atte fii ci Masalikul Jinaan, di atte ci tamit fii nga xam ne fii daf maa jël teg ma ci kanamu taalibe yi ñu àndandoo di liggéeyal sëriñ bi, muy ndax maanaam dun bi nga xam ne moom la ñu tuddee région de Dakar. Ñu bëgg a def appel fépp foo xam ni kaddug sëriñ bi moo fa jug, ak képp koo xam ni kii fa nga nekk sëriñ bi nga fa nekkal, ak képp koo xam ni kii yaa ngi wuyoo ci turu yoonu murit, sëriñ bi mi ngi lay digal ni mesure yooyu nga xam ni état bi édicté na ko, muy fépp foo xam ni dafay jàkka wala muy juma wala ñu fay dajaloo, te dajaloo bi nga xam ne bii war a nekk dajaloo bu yem ci ni ko état bi édicté, mi ngi sant mesure barrière yooyu ñu def ko. Mooy ku fiy ñëw di julli si wala ngay dem di julli ji ca barab yooyu, na nga sol sa masque. Boo ñëwee tamit, boo mënee àndaale sa gel nga indi def ci sa poos di ko raxas say loxo. Boo ko amul, mi ngi digle ña nga xam ne ñii ñoo ŋànk jàkka ya wala ñoo fa nekkal sëriñ bi, ñu fexe def organisation bi ñu defoon daaw bi lii amee, ba nga xamee ni bii kuy dugg ci jàkka ya na nga sol masque ba pare na ngay raxas say loxo, moo xam ni dañ koy raxas ak saabu wala dañ koy raxas ak gel. Bu ko defee bu ñu duggee tamit ci biir barab ba nga xam ni fa la ñu nekk di jullee, ñu mën a fexe ba tamit distanciation boobu nga xam ne bii defoon nañ ko, ñu dellu ca, mën a bàyyi ay diggante ci diggante sàppe yi, muy diggante yoo xam ne yi nit ñi di bañ a jondon santeek ak di laalante. Loolu daal mooy li nga xam ni jàpp nañ ki bañ ko defee gis nañu résultat yi. Léegi dañoo bëgg tamit ñu dellu ci, ndaxte deuxième vague bi nga xam ne bii ñaareelu vague bi ñëw na, Yàlla na ci ñépp, ñun ñépp Yàlla nañ ci mucc ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Xaadimu Rasul. Waaye ñu tënku ci li nga xam ne lii mooy li sëriñ bi digle. Bu ko defee buñ ci tënkoo ak li nga xam ne lii mooy li autorité yi nga xam ne ji ñoo yor état bi digle, bu ko defee Yàlla dinañu mën a dimbali ba beneen maanaam période am ni ko état bi expliqué, nga xam ne loolu seen mbir la, muy maanaam ay vaccination ak yeneen yoo xam ne ay programme loo xam ne programme mu état bi. Waaye ñun li ñu war mooy liñ ñu digal ñu di ko def. Bëgg nañu fii ci Masalikul Jinaan, nga xam ne mooy barab bi nga xam ne mooy barab bi gën a rëy ci Ndakaaru tey recevoir ay nit, ku fiy ñëw ku ne na nga indi sa masque. Boo amul masque na nga ñëw, def nañ fi comité boo xam ne bii ku amul masque te bëgg a dugg ci jàkka ji dinañ la ko jox, parce que biir enceinte bi kenn du fi dugg te doo sol masque. Benn ñaareel bi tamit, gis ngeen booba ba léegi buntu boo xam ne bii nit dina fa jaare ba dugg ci biir jumaa ji wala ci ëtt bi, teg nañ fa ay nit, teg nañ fa ndox, teg nañ fa saabu, teg nañ fa eau de javel, teg nañ fa tamit koo xam ne yor na gel boo xam ne boo tàllalee sa loxo mu defal la ci en quantité nga mën a raxas say yoxo, bu ko defee mën a dugg ci biir. Ñi nga xam ne ñoo yor tamit organisation bi nii ñuy jullee ci jumaa ji, Dinañu def nañ nga xamee ni boo noonu lañ ko defee woon, muy am distanciation minimum 1 mètre diggante nit ku nekk ak ka nga xam ni kii moom nga war a dendal. Loolu lañ ci jublu mooy tënku ci ndigal. Ndigal nag ku ci jublu, ku ci tënku ku ne, na nga jàpp ni di nga mucc, ndaxte ñun ku ne xam na ni li sëriñ bi wax la ñuy def. Kon ma ciy woo sama bopp, di ci woo mbooleem jullit, di ci woo mbooleem taalibe, ak fépp foo xam ne fii ndigalu sëriñ bi ma nga fay dem ñu fay jëfe, ni lii mooy li nga xam ne lii moom la ñu bëgg ñun ñëpp ñu àndandoo mànkoo ci ba pare def ko. Tey ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko te moo sañ lu nekk, mu teggil ñu li nga xam ne aw tiis la, teggi ko te mu bañ fee ñëwati bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barkeb Serigne Touba. Ñu ciy félicité tamit, di ci encouragé ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jël mbir mi teg ko ci seen kanam, muy les autorités politiques, ca président de la République Macky Sall jiitu ci, ak ñi nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor lii, xam ni li ñu bëgg du dara lu dul lu ñu muccal. Ki bëgg nag li nga xam ne lii dafa bëgg nga mucc, wax dëgg Yàlla, fu mu la woo fu ne war nga ko faa wuyu, ndax nga yombal ko la nga xam ne lii mooy ab liggéeyam. Te liggéey bi du dara lu dul un travail scientifique. Ay nit a ko gëstu, doon ay borom xam-xam, doon ay docteur. Buñ ñu waxee nañu aw fii, la ñu war a def rek mooy nañu aw fii. Te ki ñu yaakaar muy sëriñ bi it, loolu la bëgg ñu tënku ci loolu. Lii daal moo doon waxtu wi, moo doon communiqué bi nga xam ne bii moom laa bëggoon ñun ñëpp ñu partagé ko. Di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéenay taskatu xabaar yi nga xam ne boo leen ko tasaaree dina tas. Tey ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla yokk dimbal. Tey ñaan Yàlla li nga xam ne bii mooy jàqare di nattu sa borom teg ko ci àddina bi, Yàlla na ko Yàlla teggi. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla nañu ko defal bi jaay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Merci.